برأني الباخي من الأمراض.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk auditeurs Jant bi FM, noo ngi del soit ak yéen ci seen juróom-ñeenteelu yóbbal bi muy yóbbalu màggal, bokk ci waajtaay yi nga xam ne Jant bi ànd ak réseau DTL ñoo leen koy baaxee ci coordination Abdoulaye Samb technicien. Waaye noo ngi woon rek ci contexte bi ñu toll di ci war a màggal. Ñi ko xamul te war koo dund ren, fokk ñu ragal Yàlla, gën a dimbalante, ndax wa taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwan. Yàlla dafa digle ci aay bi, tere ci aay bi. Dañoo digal nañu dimbalante ci loo xam ni du jur ak noonu, du jur ak bàkkaar. Nañu dimbalante ci ak ragal Yàlla. Léegi nag ñun dimbalante gi moom léeg-léeg ñu def ko, waaye buñ tolloo fii dimbalante gi day jeex. Ndax wax naa leen fii diggante bu gàtt li sareet yu fayeeku ci Ndakaaru, waaw, ci banlieue bi ak ci feneen fu dul banlieue bi. Ndax boo demee côté Grand Yoff ak foo dem rek la fa ne. Kon ñooñu bëgguñu sax ndox mi dem. Waaw, bëgguñu ndox mi dem. Ku ko Musaa xëy foo jëlee tey 2000 francs, léegi nga am ay 15 000 francs, ay 20 000 francs. Yow kay xam nga doo bëgg ndox mi dem, teguwul fenn. Am ci ñu noobal ñoo xam ni démb rek benn mbokk mi ngi woote ci émission bi foofu ci Touba di wax ni gis na borom oto boo xam ni kat diggante béréb sàngam ak diggante kër Soxna May moom 1000 francs la ko yebe, yor otoom, te mën nañ caa am lu mat 3000 wala lu ko ëpp, dem ak ñëw. Waaye nee na liggéey bi dafa barkeel ba wax na som bu boo xam ne nee na bi màggal gi jàllee amee na ko ci, ndax nee na da koy def ngir dimbali nit. Ak ki nga xam ni buy indi nit ñi ci màggal gi, yoon wu jëkk da koy def addee Sëñ Tuubaa, buy delloo nit ñi noonu. Kenn ku ne am na foo war a mën a jàpp. Mooy lan? Mooy million million ngi nit bu ñuy jógatee ay million soxla lenn, ñoom ñëpp xam nañ ni tumuraanke dana fa am, xam nañ ni tasaate dana fa am, mais dina am tamit ñu ne ci biir ñuy dimbali nit ñi. Ndax xam nga Sëñ Balla Dieng mii taxaw ji béréb boo xam ni yor crédit, luy liggéeyam mooy seen ku réer, seen kuy laajte, gis ku jaaxle mu wooteel la, wax ko ñëpp dégg. Kon ak ñeneen ñu bare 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 bare. Kon waxuñu rek ni kon jikko yëpp yàqu, déedéet. Dadi lu bon mooy gën a fés lu baax. Waaw, lu ñàkk jaadu boo ko defee day gën a fés lu jaadu lool. Boo gisee ci wàllu rajo yi, journaliste yi ñuy faral di wax yi nga xam ni moom moo jaarul yoon, ñu ne leen waaw yéen xanaa yéen li baax du ngeen ko wax. Si Lamine daa wax ni sëñ bi saxaar bi ñëw heure bi mu war a ñëw, loolu jurul wax ci rajo bu déedéet. Mu ne waaw, saxaar gi ñëwul nag tardé ba nit ki loru ci kay ko googa moo jara reeteet. Waaye ala kulli xaalin, kon fi jamono toll nii ñun ñëpp kenn ku ci nekk gis nga ni am na ñu néew doole lool ñoo gën a bari, am ñu am doole lool ñoo gën a néew. Yàlla joxu la xaalis bi ngir nga rënk ko, ngir nga ci tas nit ñi, ngir nga di ko denc. Boo faatoo jóge fi, la la ca waral ci ay àq ak jaamu Yàlla boo ko ci deful da ngay perte, ndax ña ko doon lu ñu lu leen neex ñu def ko. Rawatina nag muy xaalis boo xam ne ba nga koy fàggu am na ci lu araam, loolu bàkkaar bu lay fekk la yombal xiyaam. Nit ki du nekk jullit mukk fekk lim yéene boppam yéenoo ko moroomu jullitam. Suñu borom nee na ku taxaw di dimbali nit ñi, Yàlla taxaw ci di la dimbali. Ku waaxu jëm ci moom, Yàlla daal lay ni la kafit gaaw lool, daal lay gasal. Kon mën nañoo am Yàlla ci fan yii. Ku jaaxle nga dimbali ko, ku réer nga xetli ko ba mu gindi, koo mën a fayeeku lu cher nga fayeeku lu jaado. Yokku paas benn yoon doy na ci. 2000 francs nga doon fay Touba Dakar kaar yi, ñu def ko 4000, loolu doy na sëkk sëkk. Ndax nee nga booy ñëw doo yab dara, waaye doo ko def, da nga koy dolliwaat yeneen juróom muy 10 000 francs. Loolu teguwul fenn. Xam naa kon yem fii rek ba bi ñëwaat incha allahu. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
عن كل سوء وأسى وجنتي.